Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin alhaadi al amin, wa ala alihi wa ashaabihi altayibin altahirin wa man ittabaahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Bokki, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nuyu mboolem njabootuk Cheikh Chouaïbou Mbacké ibnu Cheikh al Xadim radiallahu taala anhuma, ci leen ndokkeel tam ci xew-xew bi nga xam ne moom la ñuy dëgmal, muy fàttaliku gi ñuy fàttaliku gane àdduna ak Cheikh Chouaïbou, di ko xam ne dundam gépp mi ngi ko jeexal ci liggéeyal lislaam, liggéeyal Sëñ Tuubaa ci lim gënoon a bëgg mooy ci jàngale alquranul karim ak ci yar ak defar doomu aadama. Kon ñu ngi koy ñaan, ñu ngi ñaan Yàlla fayal nu ko, dolli ay leeram ak ngërëmam te taas nu ci barkeem. Di nuyu bu baax ki nga xam ne moo nekk ci boppu njabootam, muy Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ak mboolem njaboot gépp. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, leen ziar, di leen ndokkeel ci xew-xew bi. Di am mbégte itam ci taxawaay yi nga xam ne sëtam yu tedd yi ñu ngi koy taxawe ci wàllu dundal xam-xam ak liggéeyal lislaam ak teete ndaw ñi ci yoon wi nga xam ci la mag ñi jaaroon. Di ñaan Yàlla dëgëral leen te kattanal leen te nangu seen liggéey te nangul nu ko. Ginnaaw loolu, kàddu yi ñuy wax mu jëm ci kenn ci njabootu Cheikhul Xadim radiyallahu anhu gu jigéen gi, muy soxna Mariama Kunta Mbàkke, di kenn ci njabootu sëriñ bi, bokk ci njëkk feeñ la jiitu muy dem ci liggéey bu mag bi doon def ci géej gi. Moom ñi ko ci mag ci njaboot gu jigéen gi mooy soxna Fatimatu Ja mi nga xam ne moom moo mag ci njabootu sëriñ bi, ñoom ñëpp, góor ñi jigéen ñëpp moo ci mag. Moom soxna Fat Ja moo ko mag, moom ak soxna Fat Ja ko mag, ak soxna Aïchatu Mbàkke mi ñuy dàkkantel ci soxna Astu Mbàkke Kajoor, ak soxna Ummu Mbàkke. Ñooñu ñi nga xam ñoom ñoo ko mag. Moom itam bokk na ci ñi feeñ kon te bokk ci ñi ci mag, muy soxna Mariama Kunta Mbàkke mi nga xam ne waajuram wu jigéen mooy soxna Awa Buso, moo Cheikh Mouhamadul Fadel ak soxna Faati Mbàkke ñoo bokk waajur. Waaye ñi bokkal waajur wu jigéen wi nag, moom ñoo ko mag. Soxna Awa Buso, ki mu njëkk a gis ci njaboot ci kër gu mag gi mooy soxna Fatimatu Mbàkke. Moom mi génn àdduna, ñu denc ko fee ca Mbàkke Bawol. Boo demee ca Mbàkke am na barabam baa nga fa, mu nekk fa ak keneen ci waa kër sëñ bi ku ñuy wax Cheikh Mouhamadul Kabir. Ña nga nekk ca yoonu njaareem wa, foofu lañ leen fa la seen barab nekk, ñu leen fay ziar. Kon soxna Fatimatu Mbàkke moomu moom ak ki njabootu soxna Awa Buso gi feeñ ci biir kër gu mag gi. Cheikh Mouhamad moom ma nga feeñe Mbàkke Bawol. Kon Cheikh Mouhamadul Fadil moo ci topp, moom mi ngi feeñe Cheikh Mouhamad ci Daaru Salaam. Soxna Mariama Kunta mi moo ci topp, moom mi ngi feeñe Touba. Moom moo Cheikh Mouhamadul Lamine ñoom ñaar rek ñoo feeñe ci njabootu sëriñ bi ci Touba, ci ñoo xam ne nekk nañu fi ba dund ba ñu xam leen. Moom soxna Mariama Kunta ñi ngi ko tuddee jigéenub Cheikh Sidi Xuya Kunta, bokk ci njabootu Kunta yi nekk ci biir Sénégal. Moom lañ ko tuddee ab jigéenam ku ñuy wax soxna Mariama Kunta, moom lañ ko tuddee ndax Cheikh Sidi Xuya moomu dafa nekkoon wala réew sëriñ bu mag bi. Sëriñ bu mag bi daan dem ci moom di ko seeti, mu koy defal ay teraanga yu rëy, nekkoon ko fonk, ñu wëlërante woon ba waral mu tudde ko soxna Mariama Kunta mi. Kon mi ngi feeñee Touba ci atum 1308 mbaa juróom-ñeent, muy tolloog 1891 ci gàddaay gi la feeñ. Kon 1891 ci miladiya, 1308 wala 1309 ci la feeñ ci gàddaay gi, tolloog 1891. Moom mook Cheikh Mouhamadou Lamine mooy Sëriñ Baara Ñoo bokk ay jamono yu ñu feeñe fii ci Touba. Xam ngeen ne Cheikh Mouhamadou Lamine bi jam bi mu génne àddina ak bi fi waajuram jógee bu jigéen soxna Aminta Lo sorewul. Soxna Awa Bousso fekk muy door a am soxna Mariama Kunta, ñoom ñaar la boole woon yor di leen taxawu ba ñu bokkee yaru ba màgg. Kon mi ngi feeñe kon Touba, doon kenn ci ñi feeñe Touba mook Cheikh Mouhamadou Lamine moom Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhum ajmain. Bi mu feeñee kon bañ liñ ci teg sëriñ bi dem ci géej gi yàggul, ndax 1891 12 13 14 15 ci la sëriñ bi dem ci géej gi, bàyyi ko fi mook njaboot gépp ci loxoy sunu maam Cheikh Ibrahima Faati Mbàkke, muy maam Cerno Birahim mi nga xam ne moom sëñ batale woon njaboot gi ak liggéey bi ci ginnaawam. Kon soxna si nekk ci loxoy maam Cerno ak waay moog waajuram ak njaboot gi nga xam ne ñëpp ñoom lañu tegoon ci loxoy maam Cerno, mu yor leen kon ba ni sëriñ bi dellusiwaat ci géej gi, ñu jaarale ko fi ñu jaarale njabootu sëriñ bi yëpp ci jàngal leen alquran ak yar leen ak waajal leen ngir ñu taxawe liggéey yi nga xam ne moom lañu war a taxawe, te muy sasu jigéen ju baax ci lislaam. Bi nga xamee ne toll na ci war a dem kër, ci la ko sëriñ bi yëkkati jox ko ab jarbaatam ku ñuy wax sëriñ Masayar Sill. Sëriñ Masayar Sill ak sëriñ Moor Asta Sill ak sëriñ Sill, ñett ñi ñoo bokk ndey ak baay. Seen waajuru jigéen mooy soxna Asta Mbàkke mi nga xam ne doom la ci doom, kenn la ci doomi sëriñ Moor Anta Sali yi. Kon sëriñ bi da ko joxoon sëriñ Masayar Sill mu doonoon ab jarbaatam, mu yoroon ko kon fii ci Touba, fi la doon liggéeyee. Kon Touba la gënee àdduna, fi la nekkoon itam ak ki ko sëriñ bi boole loon muy mu di fa jaamu Yàlla. Soxna Mariama Kunta yàggul ci àdduna, dund fi lu yàgg, ndax mi ngi génn àdduna ci atum 1339, ama tal sachin 1339 ci gàddaay gi, wala tolloog 1921. Kon ci la génn àdduna fii ci Touba, ñu denc ko fi. Mi ngi fii ci armeel yu jëkk yi, ci barab ba soxna Awa Bousso nekk, foofu la nekk ca Guy Texe, foofu lañ ko denc. Mu war a am kon luy toll rek ci 30 at, kon yàggul ci àdduna, waaye ak jub la fi nekke woon, ak mbaax la fi nekke woon, ni mboolem doomi Sëriñ Tuubaa yëpp, góor ñi ak jigéen ñi. Mu doon koo xam ne nag li gënoon a ràññiku ci ay jikkoom daal mooy mën a muñ. Ku mën a muñ lool la woon, ndax yàggul ci àdduna, waaye ak nekkam tam ci àdduna àndoon naak ay nattu ak i jafe-jafe yoo xam ne ku mënul woon a muñ du ko mën a dékku, waaye ku mën a muñ la woon lool, ku dégg ndigal tam la woon, ku nangoo topp la woon. Kon daal li nga xam ne mooy li ëpp solo ci liñ soxla ci jigéen ju baax ci wàllu kër, muy nangoo, muy dégg ndigal ak nangoo muñ ak yam ci ay loxo, loolu daal bokk na ci jikko yi nga xam, ak nangu kilifteef, loolu bokk na ci jikko yi mu gënoon a ràññikoo. Ku mën a noppi itam la woon, koo xam ne daawul dugg ci lu yoonam newul, ku gàttu làmmiñ la woon. Kon daal lii ñi nga xam ne moom xamoon nañ ko te jege ko, loolu daanañ ko seede ci moom. Kon xëy na duñ mën a guddal ci moom ndax yàggu fi lool, waaye rek kenn la rek ci doomi Sëriñ Tuubaa yi feeñ li jiitu géej gi, mel ni ñoom ñëpp rek, ñoom ñëpp ñoo bokk nu ñu mel ci niñ leen waajale ci wàllu askan ak niñ leen jàngale ak niñ leen yare ak ni ñu dëddoo àdduna, ñoom ñëpp jublu ci Yàlla, di sàkku ngërëm, di dégg ndigal, di muñ, di farlu ci jariñ doomu aadama ak yaatu gannaaw ak am njariñ ci nit ñi, ak di yaree ki jàngale li nga xam ne ñoom ñëpp loolu lañ doon def. Kon kenn la ci biir njaboot googu nga xam ne loolu la ñu ràññi ko.
Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.